Salaam sama gars yi, hey, GTA 6 génn nañ seen première bande-annonce Rockstar. Ak sama gars yi, say graphisme bi rek amul ci àdduna, billaay, putain. Ah, xool xool penc yi, mouvement yi, Rockstar Game présenté. Sa waay lii moom, ah, xool gars yi, penc yi, seen mouvement yi, sëñ bi, putain. Ayca, xam naa ne dina bëri ay affaire, ay TikTok, ay Instagram, tu vois, yooyu xam naa dina ci bëri. Xoolu véhicule yi, ah. Waaw, gars yi leen ko si PS5 ko si yooyu gain PC moom fi mu ne nii gars yi boolewuñ ko ci affaire de. Gars yi loolu lañ juumee ci waroon laal PC tamit nag. Ah, mais grawut, gars yi dinañ ko si gain ko si ay PS5 yi mool waajal GTA 6 bu doon jar 200 euros sax, gars yi dinañ ko jënd, billaay. Sax dafa nice vraiment. Wuu bu xam naa dina bëri ay cambal cambal sawaay yi. Ayca, Rockstar dañuy xaru rek. Sama gars yi, n'oubliez pas abonner, abonnez-vous, activer la cloche notification. Ayca,